Safara boobu moom, nu ñu koy déggee, volonté la wala déet?
Ah, adversité. Ndax xam nga nit dafa am fonctionnement, dafa am mécanisme am boo xam ni boo ko joxee résistance mu jox la force. Kon nag volonté mënul jëp ci rek tàkk noonu, déedéet. Volonté mooy ba nga taalee safara gi ba pare, war ko jël boole ko bant bi. Foofu la volonté di intervenir. Waaye safara bi en tant que tel mooy adversité. Mais adversité day fekk nga nangu ni adversaire la. Ndax tey jii nit ki bu fekkee moom, xam nga mooy li ñuy wax naan ki nga xam ne li mu nekk jàpp na ne dara nekku ci, mënoo fexe ba mu jóge ci. Ki nga xam ne tey jii moom jàpp ne li mu nekk looloo war a nekk, li mu nekk loolooy mbiram, munoo wax ak moom mukk mu gis leneen, parce que xas na jàpp loolu. Li mu mën a def kay mooy dem ba gisal boppam ne nekke dafa juum. Negam bu boobaa dina am humilité wu nangu ko. Gis yow dafa bokk ci paramètres yi. Ndax xam nga sax ci nafs dafa am intervention fii. Ndax nafs bu fekkee dañ ne outil la, outil boo xam ne yaa ko war a yar, tënk ko ci li nga bëgg mu dox. C'est vrai, il faut nga am foo jaar ak moom. Xëy na indi nañ envie, indi nañ besoin. Il faut nga xam fan la yar bi ne, fan la yat bi nekkee farata ak fan la yàpp gi nekkee farata. Ndax xam nga ki nga xam ni wóor na la ni yàpp gi la soxla ci yow, waaye yooyu am na loo soxla ci moom, da ngay xool noo def ak moom ak yàpp gi rek, teg ko ci kanamam waaye bu ko jox, teg ko ci kanamam waaye bu ko jox. Mujj gi moom mooy commencer négociation yi, ne la waa léegi d'accord, dinaa wàññi, waaye man lii laa soxla. Nga ne ko déet, man tamit dama am samay condition. Noonu la ñuy yaree bakken. Waaye bu demee bay rëcc sa loxo nag, nga xam ni fii nekkatul domaine de négociation, da ngay régler un problème. Foofu nag ci la yat gi di dugg. Gis nga nag mën a équilibrer ñaar yooyu. Mais gis nga li intéressant mooy ci ni ko góor gi indee mbalit yooyu muy bàyyi, lan moo tax mu koy defee noonu? Xam nga dañuy bàyyi xel ni lii ma jot a expliquer nii amul dara lu raxagum bakken. Bakken ca na mu nekkee bakken la, waaye bu yeneen éléments yi duggee, entourage bi dugg, wax yu sew yi dugg, cokkaas yi dugg, jay yi dugg. Li intéressant mooy foofu nag la bakken di commencer bew. Bu bawee nag nafs, baatu nafs dootu ko doy. Il faut mu wuti beneen tur di jaani moom léegi borom daraja la. Daraja googu nag lay jël ne comme moom nag léegi borom daraja mooy jël décision. Lii moo ko neex ci këram, lii neexu ko. Waaye du xool ba xam lii moo gën ci këram wala lii gënul. Te mooy li góor gi doon nettali rek di ko expliquer ci cadre première dame. Façon boobu lay fonctionner, di fonctionner noonu. Moo tax ruux ak mu taxaw ci wetam. Mais comme li ñuy waxee, union la, union la. Bu séparation amee rek musiba am, parce que nafs moo yore caabi yaram, ruux moo yore diggante nit ak boroomam. Léegi ñaar yi bu ñu neexawul, fu nit ki jëm?